Ñëpp di baal ñëpp ax, di ñaan ngeen baal ma ax. Yal na Yàlla boole, yal na fi Yàlla jëlee lii nga xam ne maanaam mooy jàngoro bi tey. Jamono lu xam ne lu kéemaane, lu yàq lu bëri bëri si doomu aadama yi. Si loolu ñun en tant que mouvement And Sonko Sénégal dañu am vraiment Thiès rek moo ñu ñor. Thiès ak Sénégal bi yëpp, bien que c'est un mouvement national. Fàtt naa ko sax, li ñu def fii moom la ñuy def à Dakar aussi, à Guédiawaye, fu nekk dañ koy def foofu. Si loolu tamit maa ngi sant bu baax a baax ñii nga xam ne maanaam ñoom ñooy tailleur yi nekk biir Thiès, di leen gërëm bu baax a baax de passage, ñu leen di kontaan si ñoom. Man bi ma amee xalaat bi, ma ne man de du ma taxaw di seetaan sama population am ay jafe-jafe di feebar. Man Yàlla def na les moyens sont limités. Ma ne man de li may xalaat mooy il faut ma confectionner ay masques pour jàppale sama askan bi. Si loolu ma décidé, incha Allah rabbi, bu ma waxtaan ak ñoom, ma ne leen man de amoon naa sama benn xarit bu xam ne société la yore, nee na ma: "Président, mun naa la defal ay masques, ay plus de 55 masques." Ma ne ko man de dama bëgg yëpp lu may defar rek ma defee ko fii nga xam ne fii laa cosaan, fii laa dëkk, mooy Thiès. Si loolu bu mu amee, ma dajale ay masques, ma dajale ay coupon tissu yëpp, ay tout ce qui est matière première laa mun a wax. Ma convoqué leen fii, ñoom vraiment ñëw wuy si ma. Comme xam ngeen léegi daje bi dañ koy tere, ñoom ñoom seen bopp représenté ñëw nu wuy si ma. Bu ma wuy see, ma waxtaan ak ñoom, ma ne man de léegi sama jëf moo nekk nii, dama bëgg ngeen confection dafa ma ay masque, parce que gis naa aussi masque tamit du ñëpp ñoo ko mën a jënd, parce que tey 100 am na fu mu xej. Am na ñoo nga xam ne bu ñu xëyee suba, macha Allah, yal na Yàlla xam doy na. Léegi si loolu man laa décidé, man ne la man de bëgg naa toog lu mot presque maanaam 6000 masque bëgg naa ko. Si loolu nii ma: "Président, vraiment yow li nga bëgg dañu ci ànd." Ma ne leen man aussi depuis problème amee ba léegi gis naa ne yéen da ngeen toog liggéeyu leen. Man aussi itamit il faut mu ñëw indi sama ndimbal. Loolu yi nag bëriwul, mais sant Yàlla, parce que Yàlla moom fu mu nekk rek ku ko nekk rek mu nekkal la. Ngi sant Yàlla bu baax a baax. Si loolu bu amee, bu ma waxtaanee ñoom ba pare, ñoom seen bopp bu ñu waxtaanee ba jubóo si kàddu, parce que ñu aussi doo ko gaañ, ñoom seen bopp dañu sacrifié wu. 3 fan laa leen jox coupon yi, 3 fan vraiment indil ma lu mot ay junni, 3000 masque jox nañ ma ko. Am na yeneen sax yu des, parce que du ñoom rek laa doon testé. Xool na aussi yeneen zone yi nga xam ne bokkul si zone nord, jox naa leen ay kii ñëw aussi. Maa leen di remercier bu baax a baax. Da fekk aussi ñoom tamit ñu am ay commandes yoo xam ne dañ ko livré à Dakar. Ni ma: "Yow yaa ñu jiitu, yow la ñuy defal ba pare soog a jënd waa Dakar." Donc si loolu tamit vraiment sant naa leen bu baax, di leen gërëm si taxawaay bi ñoom.
Lan mooy message de sensibilisation, comme que jamono ji ñàkk sol masque moom warul kenn ku nekk?
Waaw, li may wax rek booy xam nga yëpp dañ koy delloo si loxo kii nga xam ne maanaam moom la fi Yàlla teg, mooy président Macky Sall. D'ailleurs ni ngi koy félicité bu baax a baax, di félicité son excellence tamit sous son ministre de l'Intérieur si décision bi xam ne jël na ko, parce que tey porter masque tey obligation la, parce que moom rek mooy remède, mooy faj bi jàngoro bi. Set aussi tamit, parce que set moom li nga ko futi wax si jaamu Yàlla boox. Donc toujours aussi tamit ni ngi ñaan population bi tamit nañ toujours aussi nañ toog seen kër, nañu toog seen kër, nañu respecter les consignes, c'est important. Lii am na solo lool. Bu ñu ko defee rek Yàlla danañu sutural. Masque bi moom maintenant c'est obligation, parce que ñëpp xam ne feebar bi ni muy jógee mooy rek ku tissoole rek wala tis bu la dalee rek mun na la wàll facilement. Donc ni ngi sant bu baax, di ñaan vraiment ñit yi nañu respecté li nga xam ne maanaam moom la président wax, ni la xam ne maanaam moom la sa ministre am wax. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm vraiment.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw, maa ngi tudd Makhtar Guène, di secrétaire général amicale des tailleurs Thiès Nord quoi.
Masque yi yéen a ko defar?
Waaw, masque yi ñoo ko defar, ñoo ko confectionné, jox ko président Habib, mu ñëw commandé ko si ñun tailleur yi nekk zone nord yëpp, commencé Jaxaw ba Medina Fall quoi, ñoo ko defar waaw.
Masque bi lan ngeen ko defaree, tissu bi lan la, est-ce que mën ngeen dellusiwaat ci solo bi ak naka lañ koy jëfandikoo?
Ok, masque yi tissu en coton la, dañuy wut popeline bi nga xam moom mooy coton bu diis bi, wutaat benn coton boo xam ne dafay neex si bakkan, ñu jiitalee doublé ko def ko ci biir pour que ki ko sol mu bañ ko sonal. Aussi mën na ko takk suba ba ngoon. Et aussi bi ñu waxee président, am na yoo xam ne tamit AGT la, mais dafa wax ni moom nit ki boo koy may da nga koy may loo xam ne comme ki ngay may dooleem jotewul ginnaaw, da nga koy may loo xam ne à chaque fois dina ko mën a utiliser, bu paree mu fóotaat ko, bu ci amee ñaar mu fóotaat ko, mu solaat ko. Moo tax mu jël tissu boo xam ni tissu qualité la, ñu defaree ko ko quoi.
Kon daal mën nga koo takk bu tilimee nga fóot wala nga paase.
Si waaw, mën nga ko takk bu tilimee après nga fóot ko, boo paree nga paase ko, kii dañ après nga mën ko takkaat di ko utiliser bu lu bari daal.
Nan nga gisee jàngat bi, taxawaay bi nga xam ne le président Habib taxaw na ko ci kuréel gi ëmb tey?
Waaw, lii moom di ci kontaan bu baax a baax, parce que man dama koy wax sax, man dama ni woon ñun tailleur yi ne zone nord yëpp, su président deful woon lii, ñun dinañ woo presse bi, ñun ñu defal ko suñu bopp. Parce que dafa am foo xam ni mën naa ne da nga naan ki la jëlee ci lëndëm yóbbu la ci leer. Parce que tey bi lii di xew, ku ne xam na ni situation dëkk bi ni mu demee woon, Tailleur ku ne xam na ni lan la am, ngénte yi, céet yi, gàmm yi ak événement. Te premier arrêté bi njëkk a jóg mooy bu kenn demati benn événement. Kon tailleur yi dañuy toog. Ñun noté nañ 15 jours wala 20 jours yoo xam ni ku ne da ngay xëy, des fois sax da ngay tàyyi dem sa atelier. Bu dee ñu ne ci marché bi, 14 heures ñu tëj ko. Mais bi mu amee initiative bi, man li tax mu marqué ma mooy lii yombul. Mënoon na xool rek benn entreprise bu mag mu def ko. Thiès am na fi, Dakar gam nekk bëri na fa. Mais dafa xool ñun tailleur yi nga xam ne jotuñu, suñu loxo jotul suñu ginnaaw, mu wooñu. Ma ne jour bi ñu ñëwee mu jox ñu avance bi. Tey bépp tailleur bu nekk zone nord laal ci masque yi, yëg nga ni yow sa koor mu ngi doog a commencé. Parce que tey ba nga demee def nga si ndogu, def nga ci leneen leneen, def ay dépenses yu bëri. Loolu nag geste bu noble la, parce que nag bëri na ñoo xam ne ñu ngi fi te defu ko. Te aussi bi mu ñëwee ci prix bi, moom suñu partenaire la, mënoon nañu koo defal ñun tamit ñu def ko, ndax ñun avant muy ñëw commencé woon nañ ñëw ay masque maye, jëndoon nañ ay saabu joxe ci mairie bi, doon ànd ci xeex bi. Ndax comme ni ñu ko waxee rek, xeex bi moom sal Yàlla moom moo wax ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Nee na moytu leen fitna, ndax fitna bu ñëwee du yem ci ñi nga xam ne ci ñoom la yem. Kon ñun ay du yem ci bopp borom. Loolu moo waral ñu def li ñu war a def. Mais bi mu ñëwee wax ñu ko, daf ni xool leen prix bi leen arrangé. Wax dëgg Yàlla mu joxal ñu ko prix bu baax boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ci seen bopp. Kon loolu geste boobu ñu ngi ko ciy saluer bu baax a baax a baax, di ko ci jaajëfal wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla rek affaire li muy lépp lu muy yóotu mu gën a dem ci kanam quoi, incha Allah.
Lan ngay ñaax mbokk tailleur yi ngir taxawaay bi la également ñu continuer ko ci jamono ji ngir mën a may ay masque?
Waaw, ok, moom mooy rek tey bu fekkoon ñu bëri ñu mel ni Habib am na, par exemple tey xam nga tey boo amoon benn somme boo xam ne dañ la ko fay ci masque yi, da ngay mën a jël sa bénéfice yow defaraat ci yeneen i masque. Léegi nag bu ko defee yow don yi dafay yomb ku ñëw, ndax comme dañ ne benn Thiès waa bu ne war naa mën a am masque, te tailleur yi rek ñoom ñoo ci mën a jàpp. Tey bu du woon tailleur yi lii dina jafe, parce que tailleur yi tamit ñoom nañ jàpp ni ñoom métier mi ñu yor buñ ci xool xaalis ba mu ëpp, mais métier sutura la, ñoom dañuy suturaal ay nit. Ndax kay tey fii bu dul woon tailleur ñun ñu fi nekk ñëpp sunu taxawaay bi du rafet. Kon tailleur ni muy suturaale ni moom bu gëmee loolu xam ne mu ngi jaamu Yàlla, noonu la ko Yàlla di suturaale. Kon na tailleur bu nekk fexe ba jël ci dooleem, donte sans masque la, nga defar ko may ko population bi. Su boobaa yiw bu Habib am, yow mën ngaa am bu toll noonu quoi. Ngay def bañ cee def rek ci weeru koor, comme ni mu ko waxee, nga profité ci weer wi, mooy weeru màgg wi nga xam ne weeru jaamu Yàlla la, fexe ba Thiès waa bu nekk am benn masque daal.
Sant suñu borom subhanahu wa taala mi ñu boole ci jotaay bi, muy jotaayu dimbalante, jotaayu yiw, jotaayu aar sa bopp, aar saw askan. Ndax xam nga ni lislaam dafa ñun al wiqaayatu xayrun minal ilaaj, fagaru moo gën faju. Te loolu yaakaar naa nation yëpp dëppoo nañ ci. Kon nag suñu mbokk Habib Niang nga xam ne nëgë ni daaw rek ñu ngi woon fii ci penc mi, mu fi doon def conférence bu mag, boole ko woo kuréelu jigéen ñi ci diwaanu Thiès Nord yëpp, doon yëkkati ay xéewal leen jox ci weeru koor gi. Mu mel ni loolu def na ko ren ci beneen façon, mooy jokkoog na ñoom seen dëkkuwaay, ndax comme ni ngeen ko xamee dañuy tere lépp loo xam ne dafay dajale ay mbooloo. Kon nag mu jublu ci beneen deuxième phase, muy phase bu am solo, mooy ginnaaw bi àdduna bi yëpp dëppoo ni feebar bi dafay tasaaroo ci jaww ji, di tasaaroo ci noyyi si diggante beneen doomu aadama, mu xalaat lii muy lu rafet, muy fexe ba aar doom, bokk ci ñuy aar doomu aadama yi, fexe ba gox bi mu dëkk mooy famille bu ci nekk am lu mat 15 masques. Ndax junj na ko léegi ci kàddoom, mooy masque bi li muy néew néew njëkk am na ñoo xam ne loolu dina diis si ñoom. Kon nag moom bu ko Yàlla dimbalee mu am tawfiixu xalaat ni jullit mbokk mooy jullit, ba ca desit suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal ni wa taawanu alal birri wa taqwa, lépp lu yiw na ngeen ci dimbalante. Mu am inspiration boobu taxaw ci ñun en tant que ay nitu diine, en tant que doomu daara, en tant que nitu l'islam, en tant que ab taalibe, suñ ci wooyee dañ ci sawar ngir xamal ko ni lii nga def yiw la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni addaalu alal xayri ka faa'ilihi, ku joxoñ lu baax yàq ko jëf yéen a yem. Kon ñun ñu fi teew ñëpp am nañ yiw gi, ndax yéene nañ ko li mu def. Te moom li mu ci def, li mu ci jublu rek mooy aar doomu aadama yi, ndax xam nga ni li ëpp na ci këram, ëpp na ci njabootam, ëpp na ci fameem. Kon xalaat na ñeneen ay junni junni doomu aadama yoo xam ne mën nañ ci jëriñoo. Kon nag dañ koy féliciter, di ko encourager, di ci profiter aussi di sant son excellence président de la république ci sensibilisation bi nga xam ne saa su ne mi ngi koy def ci askan wi ngir nit ñi gën a aaru, gën a mucc, ba Sénégal Yàlla génne ko ci azma bi muy crise bi. Ndax xam ngeen ni ni ma koy waxee saa su ne, xew-xew bi bu njëkk woon ci Afrique moom daf ñuy raatale yóbbu. Kon nag yërmande Yàlla lalu na ci ba mu njëkkee faneen, ndax xam ngeen tubaab bi ak seenu xarañ ak seen i possibilité ak seen i moyen ak la fa dee ci ay junni junni doomu aadama. Tey ji mu nee ba naa Sénégal juróom-ñeenti nit a faatu, loolu tawfiq suñu borom la. Yàlla na yem foofu te Yàlla génne ni ci Sénégal.
Dina ñëw ànd ak Habib ci jëf ju réy ji nga xamante ni bii moom lay jëfal Yàlla, di ko jëfal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko jàppale ki nga xamante ni bii mooy sunu njiitu réew di président Macky Sall. Arab yi danoo ni xutbul watan minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk.
Te lii ci bëgg réewam la. Xajoon na ci moom, xajoon na ci bokkam, mu ni déedéet, du ma ko ci def, dama koy def ci peuple bi, def ko ci mboolem koo xamante ni bi yaa ngi dëkk ci zone nord ak ku génn zone nord. Kon lii muy def ñu ngi ciy kontaan, di ko ci ñaanal en tant que grand serigne de Thiès. Maa ngi ciy bëgg, maa ngi ciy kontaan, maa ngi koy ñaanal sunu borom, yal na Yàlla gën a yokk xéewalam, yal na Yàlla gën a yokk suturaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Alquran moo ni: wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Képp ku baax ci nit ñi da nga fi yàgg, da nga wér. Kon nag wax li nga xamante ni bi moom la Ahmed Saloum Dieng wax rek doy na sëkk. Fa tabarakallahu, bég nañu ci, kontaan nañ ci. Habib, na nga yëg ni doomi Thiès lii la ñu soxla. Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bee ko gën. Te nag yaa ngi defar dëkk bi, waaye yaa ngi jàppale ñi nga xamante ni bi ñoo dëkk ci dëkk bi. Kon yal na Yàlla gën laa sàmm, gën laa aar. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngay def lii, yal na la Yàlla gën a aar. Feebar bi nga xamante ni bi moo dugg ci sunu réew, yal na ko fi Yàlla génne. Yal na ko fi Yàlla génne, yal na ko fi Yàlla génne.
Lan ngay wax sëriñu daara yi ak ndongo daara yi?
Waaw, ndongo daara yi ak sëriñu daara yi, lu dul maanaam nañu gën a sàmm ñi nga xamante ni bi ñoom lañ leen jox. Taalibe buñ la ko joxee ne la jàngal ko Alquran, da ngaa war a veiller ci moom. Ndax yonent bi nee na: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba pare di ko jàngale. Kon tubaarakallahu, buñ la joxee dund xale bi ni la def ci Alquranu karim, su natt bu toll nii wàccee ci réew mi, li la war mooy nga profité ci, gën koo bàyyi xel. Kon sëriñu daara yi nañu gën a góorgóorlu, gën a téye xale yi. Li président wax nañ ko jëf, mooy restez chez vous. Nañu toog ci kër yi, ñu yor daara yi nañu toog ci daara yi, ndimbal yëpp incha Allahu danañu fekk. Waaye boo xoolee tey réew mi, kenn ku nekk yaa ngi gis ku ne naan ceeb, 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 ceeb. Bala ngaa lekk ceeb da ngay wér. Waaw, bala ngay lekk ceeb da ngay wér. Kon wér googu la ñu bëgg mu jiitu ci ñun. Wér googu la ñu bëgg mu jiitu ci suñu yaram. Yal nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.